Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen rek, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne. Tey nag ñu ngi dalal ki nga xamante ni tey kenn dootu ko présenté Sénégal. Ku xamul Mbayang Loum, dégg nga turam, yaa ngi gis ay vidéo muy yëngal làmb ji, di yëngal xol yi, di yëngal ni ñu ko mën a waxee rek, maanaam ñi nga xamante ni tey làmb la ñuy dund. Mbayang, ñu ngi lay nuyu.
Waa, asalaamaaleykum Boucar, asalaamaaleykum waa Lutte TV, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, ziyaare naa ñëpp aussi.
Tey boo ñu doon wax Mbayang Loum rek si gàttal, kan mooy Mbayang ngir ñiy dégg Mbayang te xamuñu Mbayang Loum?
Waa, kii Mbayang Loum de, Mbayang Loum mooy xale bu ndaw rek bu dëkk Kër Farba, arrondissement de Djilor, département de Foundiougne, région de Fatick. Fa laa juddoo, Kër Farba fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, waaw.
Est-ce que Mbayang mën nañu wax rek si gàttal ni mu def ba dugg si woyu làmb?
Ni ma def ba dugg ci woyu làmb, parce que woyu làmb yaa xadi moo tax ma dugg ci. Parce que waa bi ma jógee Dakar ba ñibbi, mu nekk si man, fekk ñoom ñu woy si foofu suñ dëkk, si laa wax ak maire bi, sama yaay, mu dem ci moom expliquer ko ne ko Mbayang de nee na lii la bëgg, dafa bëgg a woy. Ñu waxtaan daal, si la maire bi ñëw ne ma da ngay préparer bu àllarba nga dem Mbul Jàmme. Noonu aussi laa def dem Mbul Jàmme, toog fa aussi di woy, waaw.
Si ginnaawam di woy, di jàng woy ba Yàlla def jamono ji tey Khady Diouf nekkatu fi, waaye tey yaa ngi fi, mën nañ ne bokk nga si relève yi, bokk nga si héritage boo xamante ni tey bàyyi na ko si làmb tey. Ban naka ngay dundee loolu jamono ji?
Waaw, niñ koy dundee jafewul, parce que comme yaa Khady man moo ma ci yar, parce que à part ba ma jógee suma kër papa yaroo fa, li ci des Khady Diouf moo ko def ci man. Bu dee dëgg kese moo taxaw, li si des moo ko def, parce que damaa dem toog këram di koy jàng, toog naa ay at ba fan suma taw fa laa ko amee. Lu bari daal, lu lépp lu ci nekk daal ci affaire artiste, moom moo ko def ci man, waaw.
Moo ko def yow jamono ji ngay woy, mën nañu ko mën a waxee yor sa yoonu bopp di liggéey. Liggéey bi, yan jafe-jafe ngeen di jàkkonteel si liggéey? Parce que ku xam woy làmb xam ne woy lu métti la, waaye yan jafe-jafe ngeen di jàkkonteel si woy bi?
Loo gis rek am na jafe-jafe. Woy moom, jafe-jafe bi mooy comme parfois déplacement yu sore yi ci man boog, parce que tey da ngay woy Dakar mu tas renoo ren. Bu ma woyee Dakar buy tas, damay jëlaat oto dugg ci àll bi, te peut-être aw ma oto boo xam ne daf may yóbbu. Loolu da ngay fay, parce que day metti, parce que da ngay fay pour bëgg a dem woyal nit ki làmbam, parce que tey boo demul dañuy wax lu ne, ñii di saboter, ñii di wax jëmee nii, ñi wax comme xam nga rek làmb yi rek, comme kenn du koy organiser parfois ci àll bi, as par asos ñooy tëgg, ñi dañuy wax jëmale nii, ñuy wax jëmale na la, mais il fallait ñu muñ ko rek, te nu ñu munti def rek pour dem demal ñooñu, dañ koy jéem.
Da ngeen koy jéem. Ban bés nga mës a am lu la naqari si làmb, wala nga dem woy làmb am fa jafe-jafe ba mu marqué la?
Loolu moom fàttaliku ma ko, parce que làmb moom boo ciy dem seytaane la rek, danga ci séentu jafe-jafe mbaa nga ñàkk ko am sens la aussi rek, parce que làmb moom mbiru seytaane la. Ndënd bu xëyee tëgg, mbër yi ngemb, woykat yi di woy, mbiru seytaane moo fa nekk. Mais da ngay musu kay xëy na ba jafe-jafe du la fa fekk, mais jafe-jafe du ci ñàkk, parce que parfois da ngay woy làmb toj, xam nga, il fallait nit ñi ñëw di lay dimbale pour nga mun a mucc, waaw. Ñàkkul daal jafe-jafe nag, mais sant nañ Yàlla nag bu baax, parce que tey lu ci am rek am na ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw, waaw.
Bés boo mës a woy wala sa làmb looy fàttaliku si aar bi, si liggéey bi, mu neex lool, nga xamante ne boo ko fàttalikoo vraiment da ngay ree sax ndax sa xol seddoon?
Waa, presque bëri na, mais daa am benn làmb bu mu mës a woy mar bi may door a dem mar, koñ gi laa fàtte sax, mais làmb jooju damay woy di woy di woy ba Abass mi ko doon tëgg di jooy, sëgg si ndënd bi di jooy. Laata làmb ji di tas, benn xale bu jigéen ñëw di yuuxu, Ayda, léegi mu ngi sëy, mu ngi Dakar, mu ñëw di yuuxu, càpp si suma tànk yi di yuuxu. Affaire boobu marqué ma, ma xam ne doomu aadama la comme man rek, te xoolal li may wax, peut-être am na ñu mu neex, am na ñu mu naqari, mais moom am na lu mu def ci moom ba mu ñëw langaamu ma di yuuxu yuuxu yu metti sax.
Ba nii nii bu ma gisee day sëgg, parce que open press Grand Mbagnick bi gis na ma, mais daf maa gis nii rek ree sëgg. Nga xam ne loolu aussi remarqué na ma daal. Waaw, bokk na si.
Ma bëggoon xam diggante Mbayang Loum ak tëggkat yi, ku si mel ni tey suñu papa Baba Ngom, ku si mel ni Momo Ngom, ku si mel ni Maodo Faye, Ibou Sène, ñeneen ak ñeneen, ku si mel ni Babou Faye, sa diggante ak tëggkat yi.
Suma diggante ak tëggkat moom, man awma problème ak benn tëggkat, parce que tëggkat yi ma yoru seen numéro, boo vérifié woon suma portable bëriwul. Leen nag mooy suma habitude, boo ma ne wow jox ma numéro diw, dinaa ko yëkkati jox la, parce que xam nga lan la, géwél yi ñoom ñëpp a bokk. Il fallait ñun ñu xam loolu, parce que da ngay toog di déglu ñoom ñuy naan diw mooy sama maam, diw mi mooy sama maam, ba ñuy bokk. Parce que man lu bëri man damay ànd ak géwél yaay Abdou bi may àndal tey, bu limoon ay daanam rek ñoom mook ñoom Paba bokk nañ. Kon lu ci waay di wax nay rafet te nañ seq ak ñoom jàmm aussi, parce que man nag aw ma noonoo, xaw ma nag kuy noonoog man, loolu concerné wu ma, mais man noonoo ma ak benn tëggkat. Ku ma si tasel bu may woy, boo tëggee lu neex, bu ma yëkkatee suma xaaj ba man maa ko moom, dinaa la ko may. Mais nag aw ma ci yëfi seytaane, ku ma jàpp nag ma jàpp la. Loolu aussi man nekk na suma mbir. Man ku ma kenn du ma gën a góor ci àddina. Ku ma jàpp dama lay jàpp ba fa mu munti yem. Lu ci waay wax baax na, lu ci waay defit baax na, mais man ku ma jàpp ma jàpp la. Aw ma benn tëggkat problème, mosul am te amut ba instant yi.
Parce que dafa am ñoo xamante ne tey dañ jàpp ne Mbayang des fois am na tëggkat ñoo xamante ne mënuñ ko tëggal yu demee noonu wëy yi. Est-ce que doo si am problème des fois ngay wëy di am problème tëggkat comme ça ngeen déggoo?
Man awma problème, parce que tey Modou Lo dama koy woyal open press, ñan ñoo koy tëggal? Du ay olof, te dama koy woyal. Franc bi muy def open press, man maa ko woy, ay olof ñoo ko tëgg. Gars yi dañ commencé di commenter sax si suma groupe gi naan tëgg bi àndut, munoon nañ def nii. Ma ne leen ku nekk ak sa tëggkat, loolu munumaa yàqal. Man ku ñëw ku nekk rek ak ni ngay woy, parce que ki ñu jàngal taamuwutoon nit nag da nga fiy nekk di tëgg mun dema dem ba dem ba Yàlla tegee la ne keneen ñëw. Bu ko defee nag nit ñi aussi dañuy commencé di commentaire naan diw mi moo, parce que man démb am na fu ñu ma invité, ñuy naan man maa yóbbu Maodo Dakar. Démb rek ñu laaj ma ko, ma ne ko man yóbbu ma benn Maodo Dakar, mais am naa droit aussi ku ma laaj numéro nit ma jox la ko. Loolu moom ça dépend si tëgg kii promoteur yi. Ku ma laaj numéro daal dinaa ko yëkkati jox, mais nag à part loolu jàmm rek laa seq ak ñoom.
Si ma ñëw tam si woykat yi, maanaam tey yéen woykat yi, est-ce que affinité wala relation am na si yéen diggante woykat yi? Parce que boo seetloo woykat yi bëriwuñ.
Woykat yi bëriwuñ, mais tey woykat yi boo dindee maye dem rek ñun ñëpp benn lañ, parce que ñun ñoo nekkuñ ci yaaxadi. Man li may wax dama koy wax chaque jour, képp ku fi nekk instant bi di jël rajo di woy, ñoo nekkoon ci kër Yaa Xadi. Lu mu tuuti tuuti am na ñoo xam ne jël nañ rajo ne ma toogal ne nga woy ko. Ñooñu boo munee seq ak ñoom respect, réeroo nag amul, ñàkk a waxtaan moo fi ne. Te damay wax au passage, fans yi nañ ñu bàyyi ngir Yàlla te Yàlla tax, parce que fii lépp lu fi tilim ñoom ñoo ko tilimal. Ñun xeexuñu, xuloowuñu, jëluñu ay téléphone di gaaruwaale wante di danga sante. Mais nag fii benn affaire sax laa def mu metti ma, dama ko wax démb, dama koy waxaat. Damaa def suma vidéo, ñu jël vidéo ba jox ko ko moom, ne nit moo ko moom, jox ko nit ne nit moo ko moom.
Interprété ko neneen.
Waxee ko neneen, wax ci lu ne nag. Man dégg naa ci lu ne, mais baal naa leen, jéggal naa leen ci xol bu sedd guy, parce que Tewa Senghor julul koo xam ne day amee nit en. Non, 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 parce que man bu ma demoon tey ba nar a def dara sax, bu ma demee suma yaay daf may freiné ne ma del defee nii, del defee nee, parce que ñii da nga leen fekk ñuy woy. Kon nag nit ñi nañu bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi, ñun woykat yi nañ bàyyi commentaire yi. Xam nga tey nit da nga waroon dugg sax ci kër, gis kër ba am nu mu demee, nga toog defar. Mais nag fii ñi fiy defar bariwuñ Sénégal gii. Ak lu séeréer nag am na loo xam ne lu bari dina leen raw. Dama koy wax ñëpp di dégg, nañ bàyyi wax ji, fexe boole nit ñi. Bu dee am na lu fi nekk ci réeroo sax laay wax, bu dee am na lu fi ne, parce que man sentiruma fu mu amee, te keneen bu ngeen ko laajee dina leen ne xam xaw ma ci dara. Man ku am sa xew boo ma ko waxee dinaa ca dem yóbbu li may yóbbu. Ku ma waxul, ku am xewam nag waxoo ma du ma dem. Man it bu ma amee suma xew ba ku ma wax mu ñëw, ku ma waxul du ñëw. Mais nag gars yi, man dama leen di koy ñaan ngir Yàlla, nañ ñu bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi, ñu mun a ànd nekk benn.
Parce que Khady Diouf moo ñu ko jàngal, te Khady Diouf jàngalu ñu ay gaaruwaan, ay gaaruwaale, jàngalu ñu ay fiiwaloo. Daf ñoo boole woon ñun ñëpp. Mbana la doon tëgg këram mbaa cin bu mag boo xam ne mun na def ay 20 et nangam kilo. Ñun ñëpp ñoo doon bokk ay bool. Kon ñun ñëpp ñoo bokk bool ba tey gii nii. Boolu Khady Diouf boobu ñun ñëpp ñoo ko bokk ba tey. Mais nit ñi nañ bàyyi seen wax ju bon ji. Man nag dama lay liggéeyal, ñu dem a dem a dem ba gis nga keneen mu lay liggéeyal, na nga xam ne benn la, mais jarul nga toog di naan Mbayang lii, parce que man damay dégg wax ju bëri, mais am na ñoo xam ne boo leen toppee di leen di tontu da ngay tardé comme ñoom nañu tardé. Te man ñaanuma Yàlla redoubler, parce que tey ñi toog nii duma ko wax de, te dama koy waxaat, te dama koy waxaat. Ñi fiy woy ku nekk jël na rajo ne ma toogal fee nga woy, bu ma woyee baaxul nga ne ma defaral sa voix. Kon nag benn la. Kon bu ma ñëwee aussi ñu toog di naan diw nii, diw nee, diw nee, te man ma nekk xale bu ndaw ci seen bi, damay sant Yàlla de. Mais nag pour ñoom ñu xam ne amul kenn koo xam ne damaa jël suma mbagg bi aj la ko. Non, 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 parce que xaw ma loolu, yarewuñ ma loolu aussi. Mais nag gars yi nañ ñu bàyyi ngir Yàlla, gars yi rek ñoo ñu téye, nañ ñu bàyyi, waaw.
Amateurs yi kon fan si nañ bàyyi loolu xel, yéen a bokk ndey bokk bàyyi boole yëpp. Léegi ma bëggoon ñëwaat rek ci problème cachet yi, parce que des fois nga woo Mbaye ne ko wéyal ma, bu mu facture la, nga woo keneen mu wàññi la. Est-ce que tey jotul ngeen waxtaan seen biir, juboo si yenn cachet, même bu dul si àll bi sax, Dakar ngeen juboo ne Dakar ku wéeti Dakar dinañ la fay temps, mu nekk seen avantage?
Loolu Boucar si ñun la rek, parce que man damay wax Jacqueline bu mar looj woo na ma fi daaw jéeg ne ma il fallait ngeen toog yéen woykat yi waxtaan. Ma la leen man de xale la, am na loo xam ne du ma ko fi njëkkee, mais nag mag ju jël téléphone am woo ma, woo keneen, woo keneen, ne kaa leen bu bërëb sangam ñu tase def réunion wax suñu kase teg ko benn place. Ku ma man de maa ngi xaar, comme nag yéen yéenay dox loolu, man maa ngi toog di leen di déglu. Nu ngeen ñëwee ci loolu rek man dinaa ci accompagner ak yéen, parce que tey neexu tey ñu teg ay millions ci làmb ji, yow duñ la fay sax 100 000 francs bu mot, parce que am na ñoo xam ne duñ leen fay 100 000 francs bu mot. Man nag Dakar ñaanuma Yàlla di fay woy te woyuma 150 000 jëm kaw. Ku nangu da ngay ñëw, ku nangu rek nga dem si ku ko nangu rek, loolu kese la.
Léegi rek ma bëggoon a xam rek Mbayang tey ni mu gisee liggéeyu Lutte TV si làmb.
Yéen seen liggéey dafa rafet car macha Allah, parce que mu ngi yàgg si te daay gën a yàgg te daay gën a avancé incha Allah bu neexee Yàlla. Te egguma nag si seen xol ak li nekk seen mébét, mais yal na ko Yàlla def, te lu ciy am rek yal na leen Yàlla, yal na leen jig, parce que doomu aadama moom lépp looy am ci àddina da ngay ñaan Yàlla mu jig la. Te fi ngeen nekk aussi foofu la, fi ngeen ko jàpp foofu la, ngeen gën a góorgóorluwaat rek. Ana nag ay rivalité ñoo fi nekk, mais yéen xam leen li ngeen xam, di dund li ngeen di dund, parce que fii Yàlla moo fi nekk. Looy dund rek da nga koy dund te Yàlla tax aussi, parce que fii booy wax it tey bu ma doon wax te li may wax nekk suma xol, loolu ci man rek lay feeñ, du feeñ ci Boucar, du feeñ ci keneen. Man mi koy wax te jëfewuma ko, ci man lay nekk rek. Kon góorgóorlu leen daal, en tout cas fi ngeen nekk daal yàqoo leen fi dara, waaw.
Looy toggatoo rek internet yi, fan si ñiy bëgg Mbayang Loum?
Li ma leen di Mbare fo kiine marirando som bisune wasi fop do no ɓay roog ke refeer na ndigil miñ ke. Mbare fo kiine marirando som bisune wasi fop do no ɓay roog ke refeer na ndigil miñ ke.
Simlaay maa